Chauffeur ba ko fiix daaw.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ginnaaw bu ñu leen nuyoo fu ngeen mën di nekk ci réew mi, fu ngeen mën di nekk di ànd ak RFM ci àdduna bi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di amaan mbégte di ànd ak yéen ci Xalaas, muy suñu journal fait divers, lundi ba vendredi, waxtu wi ñuy indi xew-xewi jamono yoo xam ne dañ ko fii teg, waxtaane ko, jànge ci, yeewoo ci, xame ci. Loolu mooy Xalaas. Jaajëf Maysa Mbay ci digital bi, dend ak Aliou Ba mi nekk ci technique bi. Ma dend ak nag sama waa ji Malal Junior Diagne, ñu ànd ci Xalaas semaine bi. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mamadou, maa ngi lay fay. Fan na nga def?
Diagne.
Naam.
Ay soo xam li tax waa Sénégal taxaw ne Malal du jóge Xalaas. Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant suñu borom bu baax.
Noo fanaanoo? Du ma laaj loo fanaanee, noo fanaanoo lay laaj.
Tubaarkàlla, fanaan ci jàmm rek ak ci njekk.
Ah, alhamdulilah.
Yeewu ci njekk, naan sama café. Di wut lu ma këlëmti ko.
Ayca.
Tubaarkàlla.
Tey ci Xalaas dinaa indil waa Sénégal, dinaa la indil xalaas yu yéeme te doy waar, yoo xamante ne ji Diagne da ngay dégg rek jàpp sa gémmiñ jug dem.
Ay.
Waaye bala ñuy sori, may ma ma gërëm partenaires yi. Ndax xam nga démb jotuñu ci woon sori. Dañuy tàmbalee ak partenaire bi ñu indil batterie bu automobile bu baax bi ñu naan Sisa. Nga xamante ne ji batterie qualité supérieure la. Sisa batterie bu original la. Am na batterie haute, am na batterie basse, mais également ci ampérage, tànn sa bu la neex la. 50 ampères la tàmbalee ba ci 220 ampères heure. Mooy batterie Sisa. Ñi koy jaay ñi ngi fële ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Mais également fu ngeen dem ci jaay ay pièces détachées, ñi jaay ay bagages oto, ngeen soxla batterie, taamu leen Sisa bi. Bu ngeen ko jëndee du ngeen ko rëcc. Batterie Sisa, ñi ci bëgg wala ñi bëgg jënd di jaayat, bëgg a jëflante ak ñoom, nañu woote ci 33 867 20 22, 33 867 20 22, wala ci 77 236 51 70. Ba tey mën nañu woo waa batterie automobile Sisa ci 78 222 71 71. Savon créole di saabu bu baax bi te garantie, saabu bu original bi, saabu bu efficace bi. Am na savon créole carotte, am na savon créole miel, am na savon créole citron. C'est un savon gommant unisexe, baax lool ci peau grasse, baax lool ci ay acné. Ngeen mën a woote ci 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Boutique produit cosmétique bu ngeen dugg, soxla savon créole, laaj leen ko ko. Bu ko amul, génn leen, da ngeen xam ne du waaja.
Du waaja, wallaay.
Produit cosmétique yi baax yépp a ngi jaay savon créole.
Mooy su ko ñàkk.
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy wax. Ñoom ñi indi lunettes yu baax yi te garantie, yomb, accessible. Xam nga Jaañ, bu njëkk ba, boo demee seeti ophtalmo, bu la bindalee lunette, sa àdduna tukki. Ndax la nga wax mooy fu moo ko mën a amee ak la ma cay fay. Optique Vision Plus Sénégal dafay jëlee lool, mais également ci ouverture rentrée scolaire bi, nee nañu képp koo xam ne élève nga wala étudiant nga am soxla ay lunettes, boo indee ordonnance bi, bu lunette yi dee jar 1000 francs, 500 lañ la koy jaay.
Doon def promotion.
50 % ci élèves yi ak étudiants yi.
Tubaarkàlla. Te maa dem foofu sans sama gille yi.
Ah déet, doo élève, doo étudiant nag, Jaañ.
Ah, mën na ma wut carte étudiant di. Ci réew mi moom lu ne mën ko def, kooku xalaas la.
Laa illa, ndax Jaañ, ndax xam nga.
Mën na maa bindu ji dem jàngi di bu ma neexee suba.
Xanaa loolu.
Ah, am naa ci sañ-sañ de.
Wala nga woo leen ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Noonu nee naa la.
Waaw.
Ñu ngi Dakar ci VDN bi. Am nañu Mbour, am nañu Touba, am nañu Thiès, am nañu Kër Mbay Fall.
Ak Ndar.
Ñi ngi Saint-Louis. Ñi ngi Saint-Louis, mooy fi ñuy wax avenue Moustapha Malick Guèye.
Avenue Moustapha Malick Guèye.
Côté Nice Burger bi.
Kon Nice Burger bi ca boo jógee police centrale jëm lycée technique.
Eh, yaa ngi may réer.
Eh, foofu maa ko ñaay, gréew naa foofu ba sonn Njaay. Dama gréew foofu, yama ko Yàlla baal.
En tout cas fa la Optique Vision Saint-Louis
Ñoo ñu ngi fu baax. Ñu ngi njële fen.
Foofa la.
Foofu ba baax na.
Ah Diagne nag.
Foofu baax na.
Waroon nañ la tàggu ba ñuy dem kon.
Non, torkala ña nga fa.
Ndax yi nga ma fi wax nii.
Waaw.
Diagne, man xaw ma ko ci woon.
Ah, Ndar fa laa dëkk, fa mel ne maa laaj mbedd ngaa buy rek.
Wax nga dëgg.
Yëpp ngay tari.
Wax nga dëgg.
Waaw, loolu moo baax.
33 821 54 57 ngeen jokkoo ak Optique Vision Plus Sénégal, wala 77 479 63 38. Ba tey ngeen mën cee jokkoo ak Optique Vision Plus Sénégal. Vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall frère. Ñoom Moustapha Fall ak ñoom Modou te nee na naa leen wax ne cuuraay bu neex bi ngir kër bu vite fait am na. Am na aawa, am na ñaareel, am na ñetteel.
Amul ñeenteel.
Déet, foofu lañ ma yem.
Ah, noonu créé ñeenteel nag, ndax foofu lañu jëm.
Leneen lu ñu indi ci gamme bi te bëgg ñu waxtaan mooy mouchoir de table.
Waaw.
Xam nga gaañ ñi dañ koy bëgg, mais qualité bu baax bi lañ dul am. Taamu leen marque vite fait mouchoir de table. Ngeen soxla frotté bu efficace, taamu leen vite fait. Ngeen soxla cuuraay boo xam ne boo ko taalee dalay dàqal ay yoo. Taamu leen vite fait. Te li ci neex mooy boo ko taalee ci nekk mën nga faa tëral xale.
Waaw.
Amul benn conséquence bu mu koy def.
Tubaar fakal.
Pâte dentifrice bu baax lool ci haleine. Di setal sa ay bëñ, mi ngi ci gamme bi ak yeneen yu bari yoo xamante ne ji daal li ciy noppal nit ñi mooy nga da ngay woote ci 77 555 11 11.
Nga woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères ci 77 806 15 19. Li nekk ci Gambie yëpp ak fi ngeen ko mën a amee, dinañ la ko wax. Ñoom nag ñi ngi ci marché HLM ci raay bi. Ñi ngi également fi nga xamante ne ji moo di Tilène.
Tilène.
Ñu jeexale ak Malaysia. Xam ne ci jamonoy tàngaay la ñu nekk. Donc xeeñ lu neex day doon lu naturel.
Daa diine la, diine la.
Ay ca li ci mën nag mooy déodorant bi di Malaysia, ndax antitranspirant la, anti odeur la. Qualité italien nga xam ne Malaysia dafa am ci formule. Am na Yomo vétiver, boobu mooy pour góor. Am na Malaysia Fresh Care, boobu mooy pour jigéen. Am na bonbon Malaysia pour xale yi. Toilette pour enfants. En fait, c'est pour toute la famille, ah Malaysia. Formule bu bees bi loolu lañu indi. Seen numéro téléphone di 33 823 09 98. 33 823 09 98. Diagne, ñii ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas.
Ñii itam foog nu gunge nu nag ci suñu festival bi.
Booba ban la yaa ma koy junj.
Festival Asi Fest, festival première édition festival Asiko yi Sénégal.
Muy lan, nu muy demee?
Dañuy organiser concours régional asiko.
Mooy yooyu ñu tëgg ci stade yi.
Yi nekk ci asiko yi dañ leen di regroupé. Médina day am équipe am, Rebeuss Niayes Thioker am équipe, Guédiawaye am équipe, Pikine am équipe, Ouakam am équipe. Ñu compétir si 2 fan.
Diagne, loolu
ñu xool kan mooy meilleur groupe asiko bu Ndakaaru.
Loolu culture la.
Loolu la ñu fas yéene taxaw, ñu tuddee ko Asifest le 15 ak le 16 décembre.
Xam nga loolu yoonu kan taxaw na.
Loolu waaw, yoonu kan la loolu.
Ma ne ko gañe ko yoonu kan la.
Waaw, boo ko gañee moom dañ lay booleeg ministère des sports.
Ñu yóbbu la Coupe d'Afrique.
Te liñ ci dañuy def concours bi, dañuy génne waale aspect culturel yëpp. Day am tëgg, day am way, day am colko, day am supporter.
Nga ne kañ la?
Le 15 ak le 16 décembre.
Diagne, loolu il faut que ñi ñëw jàpp ci.
Te dañoo bëgg tam fexe ba def ci activité citoyenne, maanaam ñu xool benn partie ci Ndakaaru. Dajale xale yi bokk ci concours bi yëpp, ñu xëy ànd ak ministre de la jeunesse dem bale ko, dindi suuf sa, peinture ko, dindi calte ga, dindi mbuus, dindi yëpp, ñibbi.
Nee na ma Diagne a ngi communiqué, defal lu la neex.
Waaw, ah du xalam bi ca jaayu di.
Diagne, defal lu la neex.
2007 bu ñu ñëw fii ba 2023 bu ñu neexee communiqué. Ah, tagg leen ko sama salaire.
Diagne defal, déedéet, suñu.
Waaw, sunu, waaw, nan ko dagg.
Sunu.
Subaa nu grève.
Déedéet, ëpp na def.
Te man su ma grévé damay def comme def lycée technique, damay jënd chaîne ak canard, tëj buntu rajo bi, kenn du dugg. Dem ñibbi, wax bi jeex tàkk. Teg musique rek mbay Sénégal jëm kanam. Man dama sax di nekk syndicat bi man.
Wuyu ma.
Wala dafa ëpp garaaw, ma bàyyi. Ma ba dem.
Wuyu ma, xam nga fu ñuy tàmbalee?
Ay sa ñu dem.
Kii benn waay la boo xam ne benn waay beneen moo ko dóor dóor yu metti. Waa ji da koo gëmloo ne alakaati la.
Ay.
Ne ko andil ma sa téléphone, ma def ci loo xam ne kenn du la mën a localiser, kenn du la mën a sur écoute.
Subhanallah.
Waa ji jël téléphone ba jox ko Jaañ. Xam nga fu ñu mujjee? Déglu.
Bon, dafa am benn waay bu ma escroqué. Daf ma ne kii la tudd, Lamine Sène. Lamine Sène la tudd, en faisant que moom gendarme la, conk la nekk. Nekk te moom nekkul conk. Dama ko jox, daf ma ne naa indi téléphone bi, su ma ko indi ma defal na ci benn affaire boo xamante ne dina kii, ku ko jël dina ko mën a localiser facilement. Fekk ma maay taxaw à côté sama place, su ñëwoon sax maa ko doon jàppale pour mu gaare otam.
Moom da doon ñëw sa place di fa fréquenté
Waaw, doon ñëw, yoroon naa numéro téléphone am, dañ doon waxtaan sax si WhatsApp. Léegi nag bu mu demee, mu ne ma bu mu nekkee fi di jaay client yi, fekk moom taal oto bi dem. Heureusement man jël naa numéro matricule bi, DK 38 88 BB. Numéro téléphone am sax yor naa ko, yor naa ay photom, yor naa lépp.
Léegi moom nu mu demee ba mu jël si téléphone dem ak moom?
Waa ji dama ko xam, dañoo xamante ni bu fa ne mu ne ma gendarme la. Léegi naa ko jox téléphone bi mu defal ma ci benn affaire boo xamante ne dañ koy localiser, genre localiser, fekk ku ko sàcc facilement dañ koy retrouver. Loolu tax ma jox ko téléphone. Mu ko doon jox téléphone, mu ngi woon si biir oto bi. Après may nekk fii di jaay ay client, ndekete moom taal oto bi dem.
La ban secteur la?
Kii kii Sandaga la, en face centre commercial Djily Mbaye. Sandaga, waaw.
D'accord, léegi moom après bi mu jëlee téléphone ba dem, est-ce que woo nga ko, est-ce que déggante ngeen, wala est-ce que yow def nga démarche ba xam ne moom du gendarme?
Waaw, woo naa ko. Bu ma ko woowee mu ne ma dem dafa nekk booru Colobane, naa ko woowaat. Après bu ma ko woowaatee moo xam ne man la, nangul jël. Léegi nag ma koy may woo sama téléphone, comme yor na téléphone bi, may woo si sama numéro bi, yooyu lépp nangul jël. Noonu la fa demee.
D'accord, léegi est-ce que dem nga vérifier au niveau de Conk boo xam yooyu?
Dem naa Conk, ma won leen photo bi, ñu ne kii xamuñu ko. Xamuñu ko fu dee même gendarme lu du gendarme. Après foofu laa jaar dem brigade de recherche fee ne Colobane, ma dem fa joxe kii numéro am ak matricule oto bi bu ma wax yépp. Gars yi nañ ma dinañ ko kii, dinañ ko enquête, nañ yóbbu matricule bi service de mine, ñu xool ban kii moo si nekk, ban identification moo si nekk.
Ok, d'accord, léegi daal da nga bëggoon mu indi sa téléphone.
Loolu kese laa bëgg, na ma indi sama téléphone, sama bagage yëpp mu ngi sama téléphone. Mu ngi woo naa ko ba léegi téléphone numéro am day sonné, du jël.
Gis nga, xam nga luñ ci jublu.
Mooy mu jotaat téléphone am d'abord. Mais également na ci nit ñi yeewu. Aliou ba mu ñëw naan la jox ma sa téléphone ma defal la ci sonnerie.
Sonnerie.
Bul ko sori.
Déedéet.
Ah.
Du sonnerie sax, dafa jar télécharger léegi.
Moom laa la wax, xam nga kii moom affaire kii lañ ko wax ak duñ la mën a localiser.
Waaw.
Réew mi boo fi nekkee def jàmm, soxlawul ngay ragal ku la localiser.
Buñ la localiser, buñ la localiser, boo defee jàmm da ngay tëdd nelaw ba yandoor.
Buñ la sur écouté, buñ la sur écouté.
Wallaay.
Man day jaañ li may wax ci Alizé yi.
Waaw.
Mën naa toog.
Ci penc mi wax ko.
Kii ci camp mi soldat yi kay toog di ko wax.
Waaye gannaaw moom li ma ci jaaxal mooy dafa ne moom ab gendarme la.
Loolu la ko waaj wax.
Te gendarmerie ñoom, mun naa wax ni saamu kaani la. Waaw, mu ñoom gendarmerie ñoom saamu kaani la ñu ñoom.
Maanaam.
Ñoom kenn du leen fonto Kenn du yàq seen der.
Kenn du leen laal de.
Nañu si woo général Moussa Fall mu joxe ci ay ndigal section de recherche, bu ñu ko xëylee altine ba taatoon jàpp ko.
Bala moo wër di yàq seen.
Ndax dafa def usurpation de fonction.
Yi mu def kay daa bëri.
Tey jël na téléphone.
Escroquerie.
Suba mun naa door keneen ay millions.
Mooy li ma la wax.
Waaw, donc Nañu si jóg.
day yàq seen der. Day yàq seen der.
Nañu si jóg.
Nit ñi nañ xam nga fii gendarmerie la làqoo.
Waaw.
Suba mën naa làqoo police.
Mbaa mu dem douane.
Waaw, jeex na.
Te nañ si jóg.
Jaañ.
Naam.
Da nga déglu benn jànq. Mooy bon ñuy liggéey ci kër yi. Ku am fit. Kii li mu def. Jaañ, déglu ko.
Xale bi le 12 la fi ñëw. Sama yaay daal di koy jël. Man boobu maa ngi Saint-Louis, dama julli ji woon. Mais d'habitude man maa daal jël jànq, mais dama demoon jul tabaski ji Saint-Louis. Léegi sama yaay avant mu koy jot daf ma woo, mu ne ma indi nañ ma jànq, jànq ñëw na fi. Ma ni ko ah, ma ni ko ñaata la wax? Mu ne ma 20 000. Ma ni ko jànq buy fayee ko 20 000 yaay amatul. Mun ma moo taxit man dama ni ko man duma gàddu àq, 25 000 laa lay fay. Ñu d'accord. Ma ne ko comportement am nan la? Man chaque jour damay lire comportement jànq yi, man noonu la ma Yàlla bindee. Mu ne ma dafa takk verre yu ngand, sol seen jean yooyu ñuy dagg ak casquette. Ma ne ko yaay bu ko jël, wallaahi lii laa ko wax. Ma ne ko yaay kii jógul pour liggéey, parce que man jànq buy solo noonu man bëgguma ko, d'habitude du ma jël genre yooyu. Mu ne ma duma ko jël, ma daal di coupé. Le lendemain mu ne ma jànq baa ngi si kër gi. Ma ne ko yow yaay lu ñu waxante woon? Mu ne ma aw ma pexe, foog ma jël ko. Man nga am problème. Le 12 la fi ñëw, mu ñëw liggéey. Man ba tey gisuma kanam gi, gisantew maa moom. Muy liggéey di liggéey, ndugg bi jeex, ànd naag sama petite sœur bi fi ne caaro yi, ñu dem nduggi. Mu ne ko fii miin naa ko. Sama petite sœur bi nee na ubbi na pochette bi jël 2000, ni ko nañ yokk ndugg bi ndax man damaa xër na ndugg bi bari. Sama yaay naa ma ah kii de macha Allah, dégg naa bi mu demee marché sax dafa yokk ndugg bi. Ma ne ko bul apprécier gu yaay, bul apprécier gul, man ñii wóolu ma leen. Mu ne ma d'accord. Jour tam xarit si guddi ñu ne ko doo raxas ndab yi comme dafa bëri. Mu ne non non, dégg naa, damay xëy ma raxas. Ñu xëy fajar, man si kaw laa dëkk, sama yaay ak sama raq bi ñoo nekk ci suuf. Man bi may dem sama appartement dama ko abal sama raq bi. Léegi sama raq bi néegam bi ci suuf la jànq bi doon fanaan. Sama jànq bi def fa 80 000, 40 000 yi moom moo ko moom, 40 000 yi si des sama yaay moo ko moom. Sama yaay dafa nekk sous traitement, chaque mois ñu ngi jënd garabam yi à 40 000, moyen ay 2000, ay 1800 yooyu la ñuy wecc. Sama yaay moom day dajale xaalis bu mu am, dañ ko koy da koy dajale pour bañ ñoo sonal. Sama yaay dajale pour le mois bi xaalisu traitement am dafa metti. Sama yaay yëkkati 40 000 yi jénk ko sama raq bi, ne ko pour mois bi sama njëgu garab. Sama raq bi teg si 40 000 am yi mu jaayoon, dafa jóge woon Mauritanie indi ay bagages jaay, ñu fay ko muy 80 000. Te nee na ma avant loolu leb na ko 9000, ne ko abal ma 9000 ba ñu fay ma, ma jox la. Maama jigéen abal ko. Léegi nag mu xëy, maama jigéen xëy, bi mu xëyee sama yaay ñëw woo ko, yuuxu ko ci kaw, ni ko yow xanaa jaara ci kaw la fanaan, kër gaa ngi nii kenn defaru ko. Mu ni ko noonu fanaanu fi. Ñu ñëw ubbi néeg bi fekk armoire bi, xam naa paaka la ko kiyee dajjee. Mu jubal fi mu dencoon xaalis bi, gis mu dem ak cheveux ak ñaari peeru dàll. Nii lañ ci toll. En plus de ça, soo ko woowee day jël, soo nee ko indil li nga sàcc, mu ne la dangeen a baax moo tax ngeen may woo, sama puce duma ko changé te foo leen ma woo ma wuy leen. Te waxul dëgg. Nee na fu ñu ko woo mu wuy ñu. Ñun nag def nañ, porté nañ plainte police bu Pikine. Photoom sama benn ñees dugal na ko ci réseaux sociaux yi. Moom mu dugg mu ne ñun dañ ko doon torturer di ko def lu ne ci kër gi, looloo tax mu dem. Mais ñun dañ ko doon torturer, jël nañu image am, ñu ngi ko dugal ci réseaux sociaux yi, nañu porter plainte. Bu fekkee ñun loolu lañ ko def, ñun nañu porter plainte parce que ñun ñoo jël image am dugal ko. Affaire bi nii la demee. Ñun li tax ñu indi ko xalaas, dañuy bañ keneen jël ko, keneen ku ko jël dina la def la même chose.
Kii mooy moo fit.
Voilà, comportement nit dañ cee war a jàng. Léegi la nag gars yi lay dóor moom dañuy xool Li ñu bëgg nga gëm ko. Ñu ñëwee noonu.
Ñëwee noonu.
Mais déggoo femme bi nee na man su may jël jànq wala ku may liggéeyal, damay xool comportement am.
Ak carte d'identité ba.
Ak waaw, surtout ça.
Soo ma dem ba ci sa kër, ma seet say mbokk fu nu ne.
Kay.
Même boo dëkkul Ndakaaru, am nga fi mbokk.
Loolu mooy règle bi. Maanaam ku ñëw di liggéey, da nga koy laaj d'identité. Xam ne yow xam nga ko. Bu fekkente ne amul d'identité am na ñu mu dëkkal ñu am d'identité yoo xam ne Kay waay.
Nga jël d'identité ñooña. Ak seeni numéro.
Voilà.
Ndax bu mu njombe mën a xew, nga ma xam ci koy jubantiku.
Dégg nga li muy wax, bu ñu ko woowee ne indil affaire naa leen da ngeen a baax rek moo tax ngeen may woo.
Da leen di jaay kooba baraajo, ragalul loolu la leen di jaay.
Jaay.
Kooba baraajo la leen di jaay.
May ma mu nuyu waa Apix.
Apix ñan?
Apix men.
Apix yi yoree tabax si mag yi.
Déedéet, quartier Apix mu naan Apix yoree tabax.
Ah, cité Apix yi. Man de man Apix bee ngay wax.
Diagne, waxuma boobu de.
Ah, d'accord.
Waxuma boobu de.
Acca ba.
Dafa am ñoo xamante ne dañ faa nekk ndeysaan.
Waaw.
Bëgg lool xalaas.
Macha Allah.
Chaque jour ñu ñuy déglu, donc naa fa ay jarbaat.
Tabaarkalla.
Donc ñu ngi leen di gërëm.
Macha Allah.
Diagne.
Naam, Mamadou.
Xalaas bii di ñëw. Benn xale bu jigéen la boo xam ne nee na mi ngi ci coono te li ko teg.
Imaam mu ngi ne le. Xam nga li ma jaaxal mooy ñun suñu imaam bi day jalgati, day fecc jalgati, di fecc ndaw rabbi, te moo ñu jiite.
Seydou Nourou Ba.
Booy géejawaay la, xoolal yi muy def yàgg ngi def yi temps booy.
Garaawul.
Nan dem.
Moom nee na.
Waaw, mu ni.
Am na juróomi doom yoo xam ne ñett yi jëkkëram juru ko.
Subhanallah. Taxawal, daa am jëkkër.
Am na jëkkër.
Am juróomi doom.
Am juróomi doom.
Ci juróomi doom yi, ñett ñi.
Jëkkëram juru leen.
Jëkkër da ko mooy.
Waaw.
Ha xaalo.
Li ko andil nag, nee na mariage forcé la, ndax dafa am benn footballeur bu mu doon génnal.
Laa ilaaha illallaah.
Parents yi jële ko ci loxoom, may ko beneen waay.
Cëy mbay, te bëggul kooka.
Te bëggul kooku. Waa ji tukki, mu continuer di football ak footballeur ba.
Nu ne petit camp.
Ah, xamul lu ñu doon def de.
Petit camp la de.
Mais Diagne def na, wax na li ko metti d'abord.
Waaw.
Wax na ko, mais def na sensibilisation bu am solo. Kii dafa takk fitam.
Ndeysaan.
Ñëw wax ak ñun.
Ay day da.
Bëgguma nag ñu koy juger parce que li mu def diggam ak sunu borom la.
Diggam ak jëkkëram tam.
Ah waaw, mooy suñu borom rek. Borom boo tooñee doomu aadama, tooñ nga Yàlla.
Wallaay wallaay.
Te gis nga suñu papa ju baax ja, Matar Seck Mboro, da daan wax naan njaaloo gàcce gu dul wàccub lal la, jarul du may àllaaxira. Bànneex bu dul wàccub lal la.
Waaw.
Mu ne njaaloo bànneex bu dul wàccub lal la, jarul
du may àllaaxira. Wallaay dëgg la.
Et c'est très important.
Wallaay wax na dëgg.
Mais comme moom Yàlla mi ko sàkk, Yàlla rek moo mën a àtte ab jaam.
Moo yore njëggal.
Mais nag li mu wax ci wax ji laa bëgg Jaañ ñu bàyyi ci xel.
Acca.
Déglul daam bi.
Man dama nekk jànq, dëkk ci koñ, jigéen nag benn footballeur buy football ci koñ bi. Ñu bëggante lool, man ak moom. Di nekk, di nekk, di nekk ba Yàlla def benn moodu moodu ñëw ne daf ma bëgg jabar. Bi mu ñëwee ne daf ma bëgg, man na leen man bëgguma ko. Sama papa ak sama yaay jël ma may ma ko. Bi ma ko mayee, footballeur bi daf ma fekk na footballeur bi jëloon na sama ndaw. Sama jëkkër nag bi ma takkee, ñu jébbale ma, fekkul ma nekk jànq, waaye daf ma suturaal, waxu ko kenn. Ñu nekk di sëy. Yàlla def mu dellu Europe. Bi mu delloo, ma continuer nekk ak footballeur bi ba ëmb. Jigéen nag boo juree, xam nga kuy sa bàyyi doom. Am naa ñetti doom yoo xamante ne nii mooy ñi ma njëkk a jur yëpp, footballeur bi moo leen jur. Sama jëkkër nag da leen a ngénte, foog ne moo leen jur, waaye juru leen. Ma amaat ñaari doom yu mujj. Ñaari doom yu mujj yooyu, sama jëkkër moo leen jur, ndax boobu fekk na footballeur bi dem na France, tukki na, am na fa sax jabar, jabaru tubaab ak ay doomam, waaye xam na ne sama ñetti doom yu njëkk yi moom moo leen jur. Léegi sama jëkkër chaque 6 mois day ñëw Sénégal. Yenn saa yi mu ñëw, problème am, ndax jote mënta ñàkk. Bu ñu xuloowee, dama ko naan xamuloo sa bopp, ndax sama parents yi bu dul woon ak ñoom du ma sëy ak yow, ñoom ñoo ma tooñ, ñoom ñi ma forcé dugal ma ci yow. Waaye sama parents yooyu dañu mujj génn àdduna. Bi ñuy génn àdduna sax, Yàlla def na duma wax ak ñoom, dama doon tongoo ak ñoom ndax forcé biñ ma forcé dugal ma ci waa ji te bëgguma ko. Waa ji nag fi mu nekk nii, ñu ngi nekk man ak moom, waaye sëy bi neexul, ndax ku ne xam na ne sëy ak koo bëggul metti na, surtout nga def ci ay at. Ma doon laajte rek solution, bëggoon ngeen xelal ma, ndax doom yi, ñetti doom yi, ma wax sama jëkkër ne juru leen, footballeur bi moo leen jur, wala ma wax ak xale yi wan leen ni leen sama jëkkër ji ma nekkal ngeen foog ne mooy seen baay, juru leen, wala ma wax ko sama famille, ndax jaaxle naa. Te boo jaaxle Dangay woote wëllu. Jaaxle naa lool. Bu weesoo loolu, maa ngi wax ak tamit di joxe conseil góor ñi. Am na góor ñoo xamante ne ni bu ñu toppee jigéen mu ne leen bëgguma la, ci leen di gën a topp. Dañ ciy topp di daw mel ne li may bañ a wax. Waaye boo toppee jigéen mu ne la bëgguma la, yàkkati mu laa ne bàyyi ko nga dem xooli ñi la bëgg. Jigéen ñi bari nañ, noo mel di nga am ku la bëgg. Bàyyi leen di topp jigéen joo xam ne bëggu leen. Loolu mooy indi mooy, loolu mooy indi njaalo. Te li ñuy wax rek, jigéen ju fi bon, góor moo ko ci poussé. Li laay waru sool yi, dee leen xool ñi ngeen bëgganteel. Ku leen bëgg ngeen sëy ak moom. Jigéen bu la bëggul, surtout ngay tukki di ñëw, am na mille chance dem di mooy Yàlla. Te loolu yéen a ñu koy poussé ci ñun jigéen ñi. Parents yi tamit maa ngi wax ak ñoom ngir Yàlla, maa ngi leen di conseiller, bàyyi leen di jël seen doom yi di leen dugal ci ku ñu bëggul. Doom comme ne la bëgguma ko, bu ko ko may. Loolu tamit dinay indi njaalo, ndax fekk na am na ku mu bëgganteel ba pare. Bàyyi leen di jël doom yi, di jël surtout jigéen ñi, di leen may ku ñu bëggul. Mariage forcé baaxul. En général sax di nga gis góor goo xam ne dañ koy forcé dugal ko ci mbokkam, dugal ko ci cousinam, moom it day dem di doxaani di mooy ji Yàlla. Kasaalika jigéen boo ko dugalee ci koo xamante ne nii bëgg ko, fekk na am na xolam ci ku mu nekkoon, day dem di mooy Yàlla. Man nag lii moo nekkoon sama problème. Waaw, jaaxle na ndax am naa juróomi doom, ñett ñi footballeur bi moo leen jur comme ni ma ko waxee, ñaar ñu mujj ni sama jëkkër moo leen jur, ndax boobu fekk na footballeur bi tukki na. Bu fekkoon footballeur bi nekk ci réew mi tamit ñu continuer di nekk, li ma leer ba leer mooy juróomi doom yëpp moo leen di jur.
Ay Ndiaye, ay Mamadou.
Problème a ngi noonu de.
Bii kenn du ko réglé.
Ah Diagne, li nees koy réglé.
Xam nga xalaas yi, il faut nu waxtaan ak Assane Gueye. Nu def réaménagement calendrier. Xalaas di door 9h20.
Waaw.
Bu nu déggee xalaas yi waxtaan ba 9h45, ñu tijji antenne bi. Auditeurs yi contribuer si xalaas yi ñu teg, wax seen xalaat.
Dëgg gi mooy dëggantaan moomatul place ci programme mu kër.
Te bul di ñu dëggantaan.
Ah kay.
Nañu kii rek ñu Assane Gueye.
Pas retraité rek ko koy déglu.
Nan tànc Assane Gueye ak ñoom ci gars yi pencoo ñoom tànc leen.
Mënoon nañoo dem xalaas ba 11h40.
De ëpp na, ëpp na.
Ñu jël
Bàyyil Abba doxal. Bàyyil Abba doxal.
Mais Diagne, li problème la de.
Kii kay kenn du ko réglé.
Malheureusement heure bi jot na.
Jigéen moom bu ne ñetti doom yi diwa ko jur.
Da koo wax kay.
Da koo wax.
Te it la ko indi xëy na toon na sunu borom. Man li may wax mooy Yàlla moom moo moomi jaamam. Aliou, ma xool, Yàlla moom moomi jaamam.
Waaw, des na minute.
Moo leen di àtte.
Waaw.
Li ko ci dugal wax na ko.
Waaw.
Te moom moo am fitam.
Ñëw toog.
Ñëw di wax. Mais bari na góor yoo xamante ne ji jigéen ji ñuy denc.
Keneen la bëgg.
Bëgguñu ñoom.
Ñoom góor ñi.
Ñoom bëgguñu ki ñuy sëyal.
Waaw.
Bari na jigéen yoo xam ne góor gi ñu leen may ñuy sëy ak ñoom.
Bëgguñu kooku.
Bëgguñu ko.
Loolu léegi lu si pexe.
Ah.
Nu mayante.
Xam nga foofu la ñu wuteeg nit ñi tubaab yi.
Waaw.
Ñoom ku ciy jàpp nit, da nga koy jàpp ndax da ngaa bëgg.
Dëgg la.
Jàppoo ko ndax société bi, jàppoo ko ndax da ngaa amul foo dem.
Waaw.
Jàppoo ko ndax da ngaa bëgg koo yor.
Cosaan rek ak bëgg.
Sénégal ngay dégg kuy takk jabar ne damaa bëgg ku ma yoral sama kër.
Déedéet, amul fenn, loolu ñàkk jom la.
Damay ta soxna pour mu gérer ma sama kër.
Loolu ñàkk jom la.
Jaañ, bu fekkente ne nag da ngaa takk soxna pour mu yoral la sa kër.
Ñàkk jom Ana mbëggeel?
Ana mbëggeel?
Mais cas bii Ndiaye, foo ñu ci solution.
Nañ bàyyi.
Ñetti doomam yi foo nu xam seen baay, bu nu xamee seen baay sëy ba tas.
Waaw, loolu la de. Ab ñu am way wudul fay ba faaw.
Am mbokk way wudul fay ba faaw.
Mais man nag Jaañ, sëy bi gëw ma ne dana wéy.
Du wéy kay.
Parce que base bee dëgërul.
Amul base.
Sëy bi gëw ma ne dina wéy.
Ab sàtt la bu nu samp nii rek.
Te xam nga problème bi mooy ci yàqu-yàqu ak ñaaw ñaaw la commencé.
Ca lay jeexee.
Ca lay jeexee, te buñ ko dakkalul dana gën a bëri.
Te ragal naa ne bis bu waa ji yégée ne jur ñetti doom yi, mbir mën na fa xew.
Dana ko yëg.
Dina bu ko yëgee Mënee su ko nëbbu.
Am na loolu Jaañ, mënee su koo nëbbu. Mënee su koo nëbbu.
Ah, doy na
Yow munoo doon mbër. Ñu andil la doom joo xam ne ay footballeur leen jur, fu mu jaar feeñ.
Waaw, foog mu feeñ.
Fu ñu jaar.
Ndax ñii dañuy tël, ñee di bàkku. Loolu dëgg la. Léegi noonu dem.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti transpirant anti odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaat.